La ñuy yóbbu noonu 100 mètres ndeysaan, mais day ñëwaat lundi incha allah. Tey ñu ngi fii ci palais de la justice, ñu ngi fii ci palais de la justice ndeysaan. Pokola Balde nag le procureur soxla woon fii. Après nag dinañu expliquer li nga xamante ni Khalil moom mooy feey. Malaw Seras mi ngi nii, mën nañoo wax ndeysaan léppam la. Gis nga gaayam yaa ngi nii ah ndeysaan di génn, gis nga seen waa kër yaa ngi noonu, ñi ngi ne leen ndeysaan, gis nga ñi ngi noonu. Père Abdou Bakhoum, Jacob Balde ñi ngi noonu, ñi ngi noonu ndeysaan di génn. Pokola dañ ko war a yóbbu 100 mètres ndeysaan, ñi ngi noonu. Mais nag li ñuy wax rek, après dinañ expliquer li nga xamante ne moom mooy feey. Waaw, gis nga Pokola oto bi 17h la war a génn, 17h la war a génn ndeysaan, 17h la war a génn. Mais seen waa kër yaa ngi noonu, gis nga Jacob Balde, Père Abdou Bakhoum, Kumba Balde ah ak sëru ki nga xamante ni moom mooy Kumba Balde yi, ñoom ñi ngi noonu, moom lañ xooli woon fee ci kaaf bi. Waaye Malaw Seras mi ngi nii ah ak caat kaay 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 ndeysaan, ñi ngi noonu ndeysaan. Jacob ba ngoog di génn xale ak Abdou Bakhoum ñi ngi noonu di génn. Ndax Pokola dimanche incha allah lundi lañ ko war a kaay kaay. Malaw Seras a ngi noonu ndeysaan. Démb tamit ñoo fa nekkandoo woon fee ca Kër Massar. Malaw ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar Fatma Dia.
Tey nag ñu am benn nakar tiis boo xamante ni tey ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, problème bi coow li bari na, tey ngeen ñëw soutenir si ko.
Noonu la demee, suñu rakk la, moom problème ak benn policier, mais xëy na Yàlla moo def na lu gën daal quoi. Xëy na ñoom lañ ci procureur bi mooy loolu, neen da koy jàllale ba lundi. Waaw, ñu ñaan Yàlla bu lundi Yàlla bàyyi ko rek si kàttanu Yàlla yoon bi.
Mais mu mel ni problème bi ñaari problème woon, bari na coow, mooy kiñ ko jaawale woon Pape Mbaye.
Waaw, daañu ko jaawale woon boobu brigade recherche bu Kër Massar. Mais après ba mu fa demee tamit lépp leer na nañ, xam nañ du moom. Waaw, li mu jot ak policier bi moo fi des. Waaw, xëy na moog policier bi def na loo xam waru ko def. Waaw, ndax koo xam ne moom moo yor sa sécurité, yor sa lépp, lépp lu mu la mun di wax tamit war nga mën a waxtaan ak moom ba mu jeex su ngay sànni loxo. Dañ leen joxaat cër bi, joxaat leen respect bi, xam ne àdduna du dara. Ñu koy ñaanal Yàlla mu génn fii mu nekk ba mën a nekkaat si liggéeyam, lu bari mun ko rëccuwaat tegaat ko si code bi. Ndax àdduna moom lépp loo gis rek tegul si yoon la, boo tegee si yoon rek Yàlla fekk si la. Da moom xale la nekk si yoon, xëy na nag ay cat ak yéen du wees, mais xëy na lépp nga ne la si moom. Lii bu si jógee nag am na leneen lu mu koy wan, am na leneen lu mu koy def raatal. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla nag bu si jógee muy baatee bëtam rek xippiwaat bu baax, jéem a xool àdduna nu mu koy doxalee, xam ne fii dara àdduna lépp loo gis rek cër ak respect moo lay jàllale. Waaw, kon nag fonkaat boppam, xam ne xam fu ko doomu aadama yi teg, mu xam ne lu koy topp nii am na foo xam boo toll si làmb waratoo caaxaan. Waaw, ñu ñaan ko Yàlla lépp loo xam ne rek loolu la demoon xelam la si yenn yi, Yàlla na ko si Yàlla génne ba mu nekkaat si bon normal am, di entraîné, nekk si bokkam, nekk si ay papaam, nekk si ay nijaayam, nekk si ay rakam, xam ne àdduna noonu la, jéem a préparé combat bi, Yàlla defal ko si ndam, loolu rek moo si am solo.
Démb ñoo fa nekkandoon fee ca Kër Massar ak Ama Balde, mais tey gisaatuñ ko, dafa mel ni da doon ñëw ñu jox ko information bi moo tax mu toog.
Waaw, noonu la demee. Démb ñu fa demee dañoo wax ak policier, comme ñun bu ñu fële wax nañu lu leer ne kooku ñu koy jiiñ ñoom wala ñu koy jaawale du moom. Ah, léegi problème moo procureur moo si des. Ah, il faut ñu delluwaat ko tribunal pour mu ñëw jàkkaarloog procureur. Tey ñëw na jàkkaarloog procureur, procureur bi ne ko demal ba lundi. Boo demee ba lundi, boo ñëwee xëy na bu ñu demee ba lundi Yàlla mën na see def ndox mu sedd, Yàlla na ko Yàlla def ñu bàyyi ko si ndox mu sedd guy ci barke yonent ba mun a ñibbi si waat si ay mbokkam. Waaw, mun a nekkaat si boppam, ndax li yëpp ay yeetale rek, àdduna amul solo.
Dëgg la.
Waaw, lépp loo gis rek. Waaw, dund bu sotteeku lu nekk xañ na si. Waaw, kenn ñun ñi ñëpp kenn mënu fee rëccal suñu bopp. Yàlla ka xam ku fay fanaani tey wala ku fay fanaani suba, suñu borom rek moo xam. Waaw, ñu wóoruñu sax bu ñibbee buñ suñu kër gi ñu jëm ne dañ fa àgg.
Ban jàngat la ci mbëri war a def? Gis nañ ni dafa commencé fréquent ci mbëri. Tey ban jàngat lañ ci war a def? Donte nag dafa am loo xamante ni erreur la, mais tey ban jàngat la ci mbëri war a def? Ñu mel ni ñoom duñ leen pardonner dara mbëri.
Ah booy ñoo war a dal nag, booy mbëri fekkee dëgg na Yàlla rek, mbëri ndaw yeeg yenn mbëri yenn façon wax yi ñuy wax si internet yeeg yooyu lañ war a bàyyi quoi, amul benn sens. Ñun dañuy bëre ay mbër lañu, waaye du question ay affaire bandi wala non non. Lamb du affaire bandi, lamb affaire jàmbaar la. Gis nga nit boo ñemee am na yoo xam ne sax da nga koy jomb. Wallaahi si internet ak lépp looy wax di influencer say supporters, tey yaa leen def loo am na yenn wax yoo xam bu ñu ko déggee si yow pour ñu influencer wu def day yomb. Moo tax lépp kàddu gi ngay wax yow mi signature wala yow mi nga xam ne yaa ngi génn si internet bi nekk mbër, da ko rafetal nga xam yow ñuy topp sa ginnaaw am yoo xam boo koy wax rek dañ koy doxee. Koy ñuy topp sa ginnaaw Yàlla mun a mettre si lu bari di wax ak ñoo xam ne affaire lamb la, lamb digg géew la, lamb du affaire bandi, lamb du affaire sulaar.
Làmb du affaire ganser, non non. Kon ñu la fay ay millions, bu doon loola dañ lay bàyyi nga ganser yi wala nga sàcc yi dem fayeeku ji ay millions. Waaw, ñoom booy ñoo war a xoolaat seen parole li ñuy waxee si làmb ak lépp, xam ne àdduna amul solo. Lépp looy wax si làmb rek, say supporter du ko dégg rek, bu ñu génnee fi mën nañ ko influencer, danañ koy dundee. Mais yow la am na benn mbër yoo xam ne nag ni ñu bëgg a taxawee si làmb du ñu ay mbër. Loolu taxawaayu mbër, ndax mbër du taxaw ba pare di influencer nit pour muy def. Non non. Yenn parole lañu war a génne si làmb yi, xam ne làmb làmb la rek. Boo waree signature nga signature rek sa moromu nawle, bañ ko wax yenn wax yi, ndax wa dépassé ko wala wax ko lu ñaaw wala dugg si vie privée am taxul mu may la dara. Ndax si digg géew gi rek moo si am solo. Digg géew gi nag affaire jàmbaar la, da ngay ñëw wane li ngay wane, su la Yàlla mayee nga xam may na la, su la xañee nga xam ne xañ na la, nga wëri ji leneen.
Aha.
Ma koy ñaan nag booy mbër yëpp, ku si nekk koo xam ne sa xel mu ngi wëlbatiku rek ngay nekk signature di wax yenn wenn wala ñu lay interview nga si wax yenn yi, bu yow nga defaat sa xel bu baax, xam ne làmb du affaire bandi. Lépp loo si def na nga ko rafetal, teg ko si cadre làmb. Bu làmb jeexee jeex na. Waaw, mais boo bëggee topp naan sama ñii dama leen di fay ak ñii dama leen def ni, yooyu amul benn sens. Yooyu dañ ko parole, yooyu amul benn sens, ndax tamit du parole jàmbaar sax.
Aha.
Man pour man boo nekkee mbër ba pare di bëgg a defloo ay nit wala dara, yow doo jàmbaar. Jàmbaar déggu def loolu. Yow sa mbër xam la moo si ëpp solo, fu la say supporter gisee xam ne am nga doole, yaa ngi si bon état, seen xol sedd. Léegi bu ko defee boo demee si diggéew bi wane li ngay wane, foofu la jàmbaar gi di wane. Mais jàmbaar gi nekkul si biti.
Am na solo.
Yow boo nekkee mbër, mbër du nekk bandi.
Aha.
Mbër nag Yàllaa koy jagleel mu ànd ak bandi, mais mbër bu mbër war na nekk bandi. Loolu rek laa leen di dénk, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfeex ñoom ñëpp, barke yonent bi.
Beneen bi ñu gis Jacob waroon dem démb Espagne, mais problème bi moom moo tax dem.
Waaw, loolu la, mbokkam la, mbokk deret la, am na droit bu mbokkam bu jaabee mbokkam. Waaw, deret da siy dox, mun na war na ko mën a taxaw ba affaire yi passé, mu nekk si leneen, Yàlla baax na.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla mun na lu nekk, Yàlla na Yàlla motal lépp.
Aca mbokk yi, kooku Malo Seras. Kon ni ñuy wax rek, xam naa ne après dañ leen expliquer li nga xam te ni moom mooy problème bi, fee yi ni mu demee. Mais ci biir loolu tamit gis nañ tamit ñi nga xam te ne tamit ay mbokk Pokola Baldé lañ. Pikine Dakar moom it mi ngi noonu. Waaye sama téléphone bi anamu? Dama ko aale woon ñuy woote de. Anamu sama téléphone? Anamu? Ah, waan sama téléphone,
Ci loo ne Jaara?
sama téléphone bi anamu?
Xaaral, maa ngi ñëw. Ci loo ne Jaara? Maa ngi ñëw.
Kaay kaay, Gris Bordeaux,
Giri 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 giri.
ay waay, sama téléphone bi anamu?
Waaw, tey nga maa xaar tuuti rek mu pare.
Waaye sama téléphone anamu? Jox la sama téléphone, sama téléphone, sama iPhone bi joxuñu leen ko. Ki taxawoon fii léegi kii.
Kan la? Kumba?
Waa Kumba.
Kumba, est-ce que dem na ko?
Eh eh eh, xaar la am.
Fatma, demal nag yow nga kay naaw ni yow.
Ah déedéet, ah déedéet, dooru anamu.
Kumba, jox ko Kumba kay.
Ndeysaan, Gris Bordeaux moo nekk fii. Kon li ma leen wax rek, waaw, parce que nekk na koo xam te ne moom du tànkam lu kenn. Te démb mën naa wax ne sax numéro Jacob bi man maa ko joxe, man maa ko jox. Moom moo wax dëgg Yàlla du tànkam lu benn mbër, moom Gris Bordeaux, franchement le président des lutteurs en activité.
Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow.
Waxee rek ndax coow lu am Gris Bordeaux, coow lu am Gris Bordeaux dina ci woote, dina ci soutenir li nga xam te ni moom mooy mbër.
Yoo xam ne koor gi jàpp leen. Yéen koor gi jàpp na leen de, yéen ñii ni ma leen gisee nii.
Bëgguma coow, sama suukaru koor waxoon nga ma fa ne ci loo nekk,
Yéen koor gi jàpp, yow waroo de, yow waroo de, yéen koor gi jàpp leen de. Ça va neen def, ça va neen def waaye.
ci loo nekk. Aha, kon li ma ko waxee rek sànq, kon waaw, bàyyi day wuy ji.
Naka waar? Waaye yow lii barki Seydina Mohamed, bu ma la man koor gi dafa maa jàpp de, bu ma la biti loxo yi.
Xanaa da maa fàtte xaaral ma sa xarit est-ce que
Saa neen de jàmbaar.
ndeysaan.
Ñu siyaar nga. Naka waar?
Macha Allah, caat mi ngi noonu, Gris mi ngi noonu di saafoon teg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa këru.
Naka waar? Naka koor gi? Koor gi ma jàpp rek.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Gris Bordeaux mi ngi saafonteeg gaay yi,
Yaa ngi woor? Yaa ngi ci weer wala yaa ngi ci koor gi?
mi ngi saafonteeg gaay yi. Waaye sama iPhone bi xoolal leen ma fu mu ne. Magan Magan, sama téléphone bi.
Fatma, ay bi demul fenn.
Modou Anta sans frontière, si loo nekk.
Ñu siyaar, naka bagage?
Ndeysaan, Bordelais mi ngi noonu di nuyu reporter yi.
Nice nice. Ay nekkuñ ci làmb nag, bàyyi leen ngeen def nag.
Mais ndeysaan, geste bu rafet la rek. Nee naa leen geste bu rafet la moom Gris Bordeaux.
Ñu ziar baax. Naka yaa am
Malaw Seras ak
Nice ga, naka action yi?
jàmm baax. Maa ngi ziar baax baax. Naka yaa am jàmm baax.
Naka job bi? Waaw, nice, ñu ngi siyaar.
Sant Yàlla baax baax,
ndeysaan
Jaajëf waay ah.
alhamdulilah.
mi ngi noonu.
Li ma tax ma lay kii nii. Bëgg image, bëgg image.
Ndeysaan, Gris Bordeaux mi ngi noonu. Non, geste bu rafet la. Non, kii kenn du na gulet. Mi ngi noonu Père Abdou Bakhoum, Jacob Balde, mook Jacob Balde.